Nuyu bu baax a baax ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ndokkeel si bés bu màgg bi nga xam ni moom lañ daal di génn, muy gàmmu màggal ga nekk àdduna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi ak programme am. Ñu am mbégte loolu sax daal di dalal si tey jii suñu jotaay gan goo xam ne miin ngeen ko lool, bokk si kër gi di Sénégal 7, di imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Imam, ñoo ngi lay nuyu di la ndokk di saafonte képp koo xam ne mi ngi lay seetaan à travers Sénégal 7.
Waaw, salaamaaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abdoul Aziz, comme ni nga ko waxee, génn nañ ci guddi juddug Sayyiduna alayhi wa sallam. Yàlla dogal ci def nañ ko na nga xamante ne noonu la suñu njort rafete, am ci réussir. Yal na Yàlla nangul ñu lépp. Mooy ni durant ba ñu commencé burdu bi, muy 10 fan yi, noppalu benn fan ba ko fukkeel ak ñaar, ñu daal di gàmm. Yàlla dogal ne presse bu bari woon nañ ma, waaye mënuma ci woon a wax parce que dañ ñu jox ordre boo xamante ni dañ ko war a respecté. Alhamdulillahi rabbil alamin, respecté nañ ko ba jóge nañ ci gàmm, ñu ngi ci lendemain gàmm. Kon léegi laaxar wa suñu jaan wàcc na. Kon dañuy wax marhaban bikum rek. Sénégal 7 seen chance la ba pare nag ma bokk ci biir ngeen ñëw ci sama barab bi nga xamante ni, wala suñu barab bi nga xamante ni mooy Tiwaawan, te ngeen yàgg fee ñëw. Di jiite ci nuyoo bi tamit borom kër gi, muy Pam Ngagne Ndiaye ak soxnaam wala soxna yi. Di nuyu techniciens yeeg comme ñi demee ni yow Abdoul Aziz ak ñoom Penda Badji. Moom xam naa ni gàmm gee ko jàpp ba fa mu tëdd dafa lekk ba mënut jóg. Mu ngi may woo démb naan ma 5 minutes maa ngi egg si sa kër, waaye ba léegi egseegul. Xam naa moom affaire yee ko jàpp ak bernde yeeg yooyu. Yal na Yàlla motti. Ñu ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di leen wax bismillah ci question yi ngeen.
Macha Allah, jërëjëf imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Imaam, comme ni nga ko waxee loolu, ñu ubbee si li nga xam ne moo di gàmm gi, amal nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Démb la ñu daal di jeexal li nga xam ne moo di amal cérémonie officielle bi. Ku tedd ki di Serigne Babacar Sy Mansour, dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ne si message am jàllale na ko si woote li nga xam ne mooy unité, booloo, ndax askan wi yëpp wala bokk communauté bi yëpp ñoo bokk benn baat di laa ilaha illallah. Moo tax mu daal di booloo woote li nga xam ne moo di booloo. Ba nga déggee discours bu ni mel, ana ban jàngat nga si daal di def?
Waaw, moom xalifa bi ku yaatu la. Yal na Yàlla yëkkati ko, Yàlla gën ko dolli wér. À chaque fois bu gàmmu gi dëgmal see, dana woo njabootam, plus particulièrement Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, ne ko xalaat leen ci thème bi. Ñu bind ñetti thème. Ren sëñ Moustapha mu ngi ko présenté ñetti thème. Mu xool ci tawxidul kalima, muy bennoo ci ay wax ak jëf yu rafet. Mu teg ci nag bi kalimati tawxid, maanaam jëm ci li Yàlla santaane. Mu nekk lu am solo loo xamante ni bi mu ko santee, sant ko njaboot gi yëpp. Ci gàttal, su ma nee Serigne Moustapha, ndax mooy xaamilul kalima, mooy yore kàddu gi doon wax ak doon dox ak a dem. Su ma ko waxee, tudd naa sëñ Habib bu sëñ Mansour. Su ma ko waxee, tudd naa ñi nga xamante ni ñëpp ñoo topp ci gannaawam wala ñoo leen jiitu. Ñu nekk def ko liggéey boo xamante ni liggéey bu rafet la ba egsi fii. Loolu nag, thème bi dafa tasaaroo, dafa matale, rawatina jamono ji ñu toll, Abdoul Aziz. Jamono ji ñu toll, kër yëpp tas na, Abdoul Aziz. Jamono yi ñu toll, marché yi tasaaroo na. Jamono yi ñu toll, frontières yi yàqu na, diggante réew yi ak réew yi yàqu nañ. Jamono yi ñu toll, diggante baay ak doomam yàqu na. Jamono yi ñu toll, diggante jëkkër ak jabaram yàqu na. Entendement mënatu la am parce que da ngay wax jëm gauche, kii jëm droite. Loola nag bu amee nag, li ñu war a def mooy fexe ba dajalewaat, recycler waat yi nga xamante ni mooy jikko yu rafet yi, ngir ñu mën a egg fa nga xamante ni fa la ñu fekkoon Sénégal démb, ñu jëlee ko fi, ñu jëlee ko fa, indiwaat ko, dàq fi li nga xamante ni moo waral loolu nga xamante ni Kilifa gi seetlu na ko ba xam ni buñ ci jógulee ci wax ak nit ñi, nit ñi tamit nangoo am nopp yu ñu déggee ak cër yu ñuy jëfe, mën na jural Sénégal catastrophe. Maa ngi déggoon Mawlana Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, doon ko wax ne nañu sangat Sénégal. Kon egsi na la mu doon wax ne buñ koy sangat tamit nañ ko wutal ay toogu, toogu yu dëgër. Yooyu junj la, junj la boo xamante ni njaboot gi dañ ko war a dégg, kilifa yi dégg ko. Moo xam kilifa gi ci ëtt bi la, moo xam kilifa gi jiite réew mi la, moo xam kilifa gi nga xamante ni ca bureau ya la jiite, wala société, wala lu mënti doon, ngir ñamu njabooti yépp mu tënk leen ci lool. Ndax responsabilité mu ngi ci laaj ñu jox la. Buñ la xasee jox rek, c'est fini. Ña la jox moom seen jaan wàcc na. Waaye yaa leen mën a teg ci yoon woo xamante ni ñoom ëllëg fa ñu bëgg réew mi egg, ci déggoo, ci nekk benn, ci yëkkateendoo, daaneendoo. Ñu tudde woon ko réewum teraanga Sénégal. Boo génnee bitim réew ngay xam ni teraanga ji ñuy wax Sénégal am na te mate na ko. Waaye Abdou Aziz, li ma gis jamono yi moom métti na métti goo xamante ni tasaaroo daal laa gis, tasaaroo.
Kon thème bi ñëw na si waxtu wi.
Ah oui, romb na waxtu wi sax, tasaaroo laa gis. Te nag alhamdulilah, ñun ba ñu amee kilifa yu mel nii nga xamante ni dañuy orienté di teg loo xamante ni njaboot gi danañ ko dégg, bu ñu demee di ko wéttali ko ba déwén ak jàmm wa ba ñuy tasawaate kilifa gi ñu mën ci jëm. Bu ko Touba defee, Tiwaawan def ko, nu ñu koy tuddee, Njaasaan def ko, Kaolack def ko, tabaarakallaahu, ñoom léegi ñu ngénte ñoom tamit, nga wëlbati ko dem Madinatul Laayeniya def ko. Day nekk loo xamante ni day dox ba tase, bu ko defee mu maase. Yàlla na ko Yàlla def te am nañ ci yaakaar, incha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. En tout cas jërëjëf si imam. Kilifa diine yi moom, macha Allah, seen taxawaay tax na bu baax a baax la sa gënoon a mën a yàqu la sa bëri daan. En tout cas seen i waxtaan ak seen i jëf tax na lu ni mel defaru fa. Ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Mokhtar Cissé moo daal di présider cérémonie bi, moom mi nga xam ne moo fi teewal njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëkkati fa ay kàddu. Lañ sa gën a ràññee bokk na si ñaari baat yi mu ni moom ministre bi, li nga xam ne moo di chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaari mbir yi moom kafu si réew si dasee fas yéene taxaw temb ngir daal koy mën a respecté si anam mucc ayib. Dañuy daal di duppee sûreté de l'État ak li nga xam ne moo di cohésion nationale. Ñaari baat yooyu noonu, nan nga ko daal di jàngatee?
Waaw, réew dafay am cëslaay. Sûreté de l'État dafay am cëslaay. Réew bu amul cëslaay ci daanu la jëm. Xam nga am na réew yu ñu frontière ondool. Lii premier, lii ministre de l'Intérieur wax, loola doon na fa ruumanaat il y a des années, mais dañ ko kalewul ba tey jii lii xew fa. Donc loola di am foofu te ñu frontière ak réew yooyu, mooy ni dañ ko war a bàyyi xel ci Sénégal. Ndax nag li ñu gis nii mooy li ñu delluwaat ci thème bi rek, dana dem ba egg foo xamante ni tey mën na jural Sénégal daay go lakk, te su boobaa musiba lay doon. Fermement nag, président daf ci war a am fermeté, maanaam def ci loo xamante ni du ci gestu ma Sàmba, du ci gestu ma Demba, du ci déglu ma Sàmba, du ci déglu ma Demba. État lañ ko jox, réew lañ ko jox. Réew mi dañ ko ko jox pour mu teg ko ci yoon. Réew mi dañ ko ko jox pour réew mi nekk ci jàmm. Loolu moom ak lu mu mënti coûter, comme ni ko ministre de l'Intérieur waxee, président xam naa ko bu baax a baax a baax, dana taxaw ba loolu incha Allah kenn du ko bafoué, kenn du ko yóbbu foo xamante ni ëllëg dañuy rëccu ci réew mi. Merci ba nga xamante ni ki ko wax taalibe la. Waaw, Mouhamadou Makhtar Cissé taalibe la, taalibe bu jàng, taalibe la, taalibe bu nangoo am kilifa. Xam nga Makhtar Cissé, booy seet tey, ñu bëri xalaatoon nañ ni day jël retraite parce que fekke na fi lu nekk ba bërki démb président Macky Sall bii fi jógee. Donc mu def fa lu am solo, nekk fa ministre de l'Intérieur, def fa lu am solo. Tey gis nga moo tax lu mu mënti doon, gis nga Abdoul Aziz, bu la ko yar mënuta may, bu la ko dal mënta may, bu la ko sutura mënta may, wallahi doo dem. Xam nga looy def? Da ngay saxaar rek, mais doo tàkk. Li ñu gën a jege pour ñu jàng ci état mooy Mamadou Mokhtar Cissé, Mamadou Mokhtar kii, le ministre de l'Intérieur. Mamadou Mokhtar Cissé doy na pour ñu jàng ci ñoom lan mooy, pour ñu jàng ci moom lan mooy état, lan mooy responsabilité, lan mooy kilifteef. Ku nanguwul ñu yilif la, doo yilif kenn. Mënoo fexe ba yilif kenn, da ngay sonn rek, da nga tëb di dal xataraay lu nekk nga def ko, ñu naan waaw moom la, moom la, waaye dara bu demee ba ci mujj ga rek dara dootu la ci fekk. Kon jaaraama ci Ñaar yooyu nga xamante ni discours bi gudd na, waaye li ci ëpp solo segg nañ ko, muy ñaari point yooyu nga xamante ni alhamdulilah ba mu leeralee askan wi yépp ne président de la République kafu ci réewu ci. Loola nag junj la. Arab daf naan al isaaratu takfi lil aqil, junj doy na borom xel. Ku weddi nag, ale nga chercher ba xam da ngay violer loolu nga xamante ni le ministre de l'Intérieur wax na ko wala président sant ko ko, nga xool lu la ca na ma fekk. Waaye gëm naa ni ki ko ko sant amee na détermination. Ki mu ko sant tamit, donte mat na bàyyi ki ko ko sant, jàppewu ko bàyyi, daf ko jàppe kilifa, jàppewu ko doom, daf ko jàppe kilifa. Te kilifa googu mu ko jàppe, ni mu ko sant noonu la koy defee. Parce que waxuma mooy njiitu réew mi sax, njariñal Sénégal moo ci nekk. Te njariñal Sénégal bu taxawee, Mouhamadou Makhtar Cissé gisatu dara, Sénégal la gis, de même que président de la République. Moo tax ñaari wax yooyu mu wax, alhamdulilah ba ngeen ko seggee ba jël ko, di ci gën a def ay émission, di ci gën a poser ay questions, ñu ciy tontu ngir nit ñi mën ci bàyyi xel. Gis nga fii, rien ne sera comme avant. Man maa la ko wax, Abdou Aziz, te dara du ko dindi.
Rien ne sera comme avant mooy lan?
Maanaam li fi xewoon 2021 dem, man damay préciser li may wax. Man li may wax awma ci xàjj ak seen. Li fi xewoon 2021, 2022 dootul répété wu ba àdduna di tukki ci Sénégal. Ma damaa xam li ki jiite Sénégal léegi. Ki jiite Sénégal benn xam na Sénégal, xam na ki xewaloon 2021 ba 2022, xam na lu mu capable ak lu mu capable, xam na mooy kan. Yaakaar naa koo tuddee doom réeratu la, koo tuddee yaayam doom réeratu la. Moo tax ma ni la rien ne sera comme avant, te wax na ko. Nit ñee déggu rek jël wax ji def ko wax joo xamante ni waxu xasta la wala waxu saaga la wala leneen, mais réalité la wax. Saa fitna fii, fitna, fitna, saa fitna dootu fi naane ñeex. Kan mooy saa fitna? Ku moom xaar mi ñu bàyyi buum bi. Kan moo féete la boppam saa fitna bay dem naan moom mooy saa fitna ñi nar a luubal alalu réew mi? Loola waxatuñ ko de. Ki taxaw bindu tisetam ne waaw, ñun ñooy saa fitna, ñun ñoo ànd ak saa fitna, parce que duñu seetaan ñuy yàq alalu réew mi.
Président waxul kenn, président dañu saa fitna.
Waa léegi ña defar t-shirt féetale ko seen leader nag.
Bëgg a jël benn wax rek daal koy féetale benn boor.
Déet, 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 féetale wu ma ko benn boor. Dama ni daf ni saa fitna, fëgg taabal ji ne fii muus, fii dootoo fi naan a ñeex. Du loolu wax. Waa léegi dama bëgg lan moo tax ñu jóg ñoom defar ay t-shirt, commencé defar ay t-shirt, jël mbir mi tudde ko seen bopp. Da ngaa dégg Anta Babacar ne man maay saa fitna? Da ngaa dégg Alassane Sall ne man maay saa fitna? Da ngaa dégg Barthélémy Toye Dias dégg na man maay saa fitna? Khalifa Sall man maay saa fitna? Ki ko jël féetale ko ci boppam wala njabootam féetale ko ko, na xoolaat togginam.
Jërëjëf imam. Ba léegi ñu wéyal waxtaan bi. Sànq si say biir wax bi ñuy waxtaan si ki nga xam ni moo di Mouhamadou Makhtar Cissé, wax nga yaram dalal dalam ak teyam. Mu mel ne lu ni mel wax nga ko sànq, mooy magu kilifa gi, waaye kilifteef lay doxal. Moom Mouhamadou Makhtar Cissé, yar googu mu mel ni lu ni mel it dañ ko nemmee ko si président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba saa su nekk suñ koy gisee muy dem si kër kilifa diine yi, tey gi, dal gi, ba suñu si bëree bëri dañ ko koy seddeel. Vendredi bi ñu génn, moom njiitu réew mi, gannaaw ba mu jógee bitim réew, ñëw na si dëkk bu sell wii di Tiwaawan, siyaar si xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, mi nga xam ne dañ koy ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yegg si nañ, sekk nañu waxtaan. Dañ koy ba mu fa jógee it seet na tamit góor gu baax muy Serigne Moustapha Sy, njiitu ki nga xam ne moo di Moustapha Sy diit war Moustapha Sy daat. Tradition bi respecté na ko, waaye au delà de tradition bi, visite bi tamit waxtaan nañ si li nga xam ni moo di jamono ak tolluwaay wi. Ndax lu ni mel am nga dinañ si mën a jëlee ay issue boo xam ne gannaaw waxtaan yu ni mel am na, ndax ak coppite dana mën a am lépp tamit ñu dëxëñaale ko si tem, ndax lépp unité la laaj ak yar ak teggin.
Abdoul Aziz, dama lay waatal fii laa lay waxal ne la gis nga li doon indi amalgame ak jaxas-jaxas ci réew mi, loola effacé nañ ko, dootul amati. Non, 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 dootul amati. Gis nga, lu neex waay na def, fu neex waay na dugg, su la neexee dajaleel 50 000 véhicules, demal fu la neex, mais la woon dootul amati. Loolu nag dafa, ça veut tout dire.
Yaruk Diomaye, président Diomaye, yaram. Mais man su ngeen delloo sama vidéo yi ci gannaaw, am na benn jamono bi ko Yàlla doog tegee ci bopp réew mi, muy dem di seeti kilifa diine yi. Am na boo xamante ni premier dajeem la, muy bi mu doon sol, bi mu doon def prestation de serment, fekk fa Moustapha Niass, daf ni ñokket fa mu toog, waaxu wuuti ko, jox ko ñaari loxo. Fekk fa Aminata Mbengue Ndiaye, Aminata Mbengue bëgg a jóg wuutali ko te yor beeke su ma juumul, mu daw fekk ko fa mu nekk. Booba ñun ñëpp a taxaw ne yar gi jéggi na dayoo. Loola wàcc ko. Kilifa diine gu mu dem, bu la nuyoo dana la jox sa orma, jox la sa wàccuwaay, won la ne la gannaaw Yàlla subhanahu wa taala ñun yéene suñuy yaakaar. Waa léegi Abdoul Aziz, yar googa da nga koy gis mu changé ci président Diomaye? Du changé. Kon buñ nee am na teggin, buñ nee am na yar, buñ nee teey na, kooku ku ko jël dëkkal ko feneen, yow yaa dëkk ca néeg boobu nga ko dëkkal, waaye moom mu ngi ci voie boobu. Gis nga nag visite boobu mu def, gis nga bu fekkoon ni jàdd na beneen yoon moom danañ ko ko wax de indirectement par respect, parce que c'est le président de tous les Sénégalais, mais danañ ko ko wax ba mu dégg, xam ni ñun moom la ñuy waxal. Waaye alhamdulilah ba nga xamante ni wane na yar, wane na teggin. Et bu amee ministre bu mel ne Makhtar Cissé tamit, mu mag ko fuuf wala mat ko nijaay wala mat ko baay ci yar boobu, mu topp ceeg moom di dem, alhamdulilah. Mu déplacé wu nag ñëw seet si xalif général des Tidianes, alhamdulilah, fekk ko fi, xalifa bi recevoir ko. Mais gis nga man sama interprétation, ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak ñëpp wala mu mën a bokk ak mag. Xaj na xalifa bi dañ koy sakkanal parce que mag la, te bu joxee ndigal Serigne Cheikh Tidiane Sy ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, wala mu jox dimal ndigal Njool Fuuta wala ku mënti doon, mel na ni moom moo fa toog. Waaye débat bi du ci ne recevoir na président Diomaye, war dafa waroon a recevoir président Assemblée nationale. Président Diomaye du moroomu président Assemblée nationale, bokkuñu. Il faut ñu nangu loolu. Bu ñu ko gam-gamle, bu ñu ko tëkkale, bu ñu ko bëggee gam-gamle mooy indi amalgame yi ngay dégg rek, tarxis yeeg wax lu ñu war ta wax. Kilifa la, kilifa gi jóg na, nee na ko danaa fa ñëw, def nañ protocole bi, tukki na. Xam nga li gën a bon bi fi président tukkee, lan lañ doon wax? Dafa feebar. Ah, feebar loo ko ba pare génne ko palais, te génnagul palais pour jël avion dem. Moom dootul dellu si palais, c'est fini. Ah, deuxième personnalité du pays du mos a jiite réew mi.
Imaam, li nga wax.
Maa la ko wax, demal ñu avancé.
Jóge na fa seeti Serigne Moustapha Sy.
Waaw.
Njiitu Moussa Sy di ba Moussa Sy daat. Mu doon visite boo xam ne en tout cas Serigne bi moom doon na lu ko neex loolu, ndax ba nga xamee ne président nee na cëpp dugg si biir kër gi, da ngay gis reetaan ji di jolli, mu mel ni visite bi mbégte mi foo ko natt weesu na ko.
Waaw, dafa war, xam nga dafa war parce que kilifa la te njaboot la, am na njaboot te citoyen la ci réew mi. Kon bu président jëlee initiative bu rafet ba noppi, mu bokk ak moom lenn démb, te wax na ko ci guddi gàmmu gi, mooy ni bokk ak moom combat bi ñu combat ba Yàlla dogal tey moom mu jàpp ci ba ñu ne président Diomaye. Kon kay wax dëgg Yàlla jaadu na. Bu dul loolu sax, Serigne Moustapha Sy ak li mu représenté ci Sénégal, Serigne Moustapha Sy ak li mu defar ci ay doomu aadama, Serigne Moustapha Sy, xam nga man damay gis ñu koy tagee ak di ko wax wax yu ñàkk teggin, dama koy gis, mais kooku ak doye di rek moo koy wane. Waaye personnalité Serigne Moustapha ëpp na nga yëg ni mu ngi biir Tiwaawan, nga dugg biir Tiwaawan ba pare romb ko dem en tant que président de la République, te ngeen bokkoon xeex bi ba Yàlla dogal lool. Man loolu li ci Diomaye, président Diomaye def, dama koy rafetlu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ak xel mi mën a continuer di sax.
Alors imam, lan nga bëgg a wax foofu véritablement? Parce que gis nañ ay coow daal di am gannaaw bi nga xamee ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na seeti kilifa gi di Serigne Moustapha Sy. Président Assemblée nationale di Ousmane Sonko yegsi na si fi nga xam ne moo di si Tivaouane, dem gisee que xalif bi, son représentant moo ko daal di recevoir. Waaye ñu gis ni moom Ousmane Sonko dajewul ak ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Sy. Ay coow daal si wax yi sew commencé see am ba démb si li nga xam ne moo di jour gàmm gi, sëriñ bi daal di génn comme ni mu koy defee chaque année, daal di saafonteeg mbokki taalibeem yi wala bokk ay taalibeem ak kilifa yi nga xam ne fekk si nañ ko si jotaay boobu nga xam ne miin nañ ko lool. Sëriñ Moustapha Sy yëkkati fa ay kàddu, xam leen ni kat ni moom président assemblée bëggoon na ko gis, waaye moom moo daal di nanguwul, lànk daal say bañ. Wax duggaa xuus na nag si ay mbiram lu ni mel ndax en tout cas xaw ma sax, mais noo ko mën a kiyee?
Waa, xam nga, gis nga Abdoul Aziz, maarifatul asbaabi muinatun ala taawil. Arab ko arab nee na xam nu mbir yi tëddee dana tax booy interpréter, sa interprétation mën a leer. Kan mooy Serigne Moustapha Sy? Wax naa la ko léegi ci li mu représenté ci Sénégal, li mu defar ci doomu aadama ak bitim réew. Waaw, Abdoul Aziz, Serigne Moustapha tey, yow bu Yàlla dogaloon tey nga am ak moom rendez-vous, taseeg moom nii rek, wala mu jox la audience, jàppal ni boo génnee mën nga tabaxi kër. Dégg nga bu baax fi may waxee? Tey bu ne woon Abdoul Aziz, yow tey jox naa la rendez-vous, doomam woo la, muy capitaine, ne la góor gi daf la bëgg recevoir, nga ñëw mu recevoir la, defal sa bopp ni booy dem, bu la neexee mën nga jënd terrain, mën nga commencer tabax kër. Kooku kon soxlawul ci Ousmane Sonko ñëw di ko wutal dara wala mu koy jox dara. Xam nga lu tax mu waxee foofu? Il fut des temps ci élection législative yi, sëñ Moustapha am nu mu waxee, am nu ñu jëfe ñoom, parce que ba dara doonul dara fii ci Tiwaawan, ci Tiwaawan laa wax, ku fiy ndamoo Pastef léegi, ba dara doonul dara, ba kenn ñemewul Ousmane Sonko, moom Serigne Moustapha moo woote rassemblement fële ca ñu koy tuddati ca terrain bi fële wetu gouvernance, ni ñu fees fa dell, Sonko ñëw, mu yëkkati ko, accolade ko. Moom amul jot, amul jot. Boo ko xoolee xam ni muy doxale, nga xam ne amul jot, temps mayu ko ko, waaye déplacé wu ñëw recevoir Ousmane Sonko, jàppale ko, ñu dem élection. Ba élection yi pare, gisatu ko, déggatu ko. Ñenn ci njabootam taxaw di wax wax yu ñàkki teggin. Keroog ba mu génnee di wax, ñu naan waaw, fii malet yi daan dox ak léegi doxatul ak toog muy dox amatul ak kan mooy toog muy dox? Mu sëñ Moustapha état la, mais sëñ Moustapha état la. Waxuma ay sëriñ la wala leneen ak leneen, état la. Tey buy jóg rek, déplacement am boo koy xayma, c'est des millions la koy topp. De même nee naa la léegi ne la tey bu la woowoon léegi tey nga koy wuy ji, reetaan ngay def, parce que xam nga ni boo génnee da nga bég. Waa kooku yow nga dem seeti ko, sa njariñ la wala njariñam la moom? Nga woo ko ne ko man Ousmane dama fa war a ñëw, mu recevoir la, sa njariñ la wala njariñal Ousmane la? Njariñam la wala njariñal Ousmane la? Kon donc njariñ la, njariñal Ousmane la. Mu jàppale Ousmane Sonko ba ñu egg fi ñu egg, ñu wëlbatiku mu ne ah, la mu dige woon ak man, la taxoon mu ñëw fi kat, loola kat teggi nañ ca tànk, waaye maa ngi leen di xaar ba législatif yi rek. Xar yi daal di jóg, ku nekk daal di jël sa commentaire, wax yu ñàkki teggin jëmee ko ci ñoom. Ma ne ay mouton daal di jóg, du rëy, ñoom ñoo tuddee seen bopp mouton.
En tout cas imam, gis nañ ba sànq rek, gannaaw bi nga xamee ni Serigne Moustapha génn na, am na ay kàddu yi daal di jub di dal ci kawam. Ñenn ñi nee nañ des patriotes lañ wala bokk, en tout cas ñenn si askan wi daal, ba mu waxee si Ousmane Sonko ba léegi, ñi ngi nekk si Facebook beeg collage yeeg wax yeeg yenn yoon lu nu mel, ndax war nañoo toll fii véritablement?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, mooy ñàkk xam fu ñu jëm te duñ fa egg. Wallaay xamuñu fu ñu jëm, ndax mënuma concevoir bu Khalifa Ndiaye ne Ousmane Sonko laa àndal, nga ne ko Khalifa Ndiaye yaa fi gën, yaa baax, kenn gënu la, yaay boroom xam-xam. Bu Khalifa Ndiaye demee ba ni Ousmane Sonko lii ak lii ak lii muy safaan, nga wëlbati ko saaga ko ndey, xas ko, waaye du leen jig de. Su leen jigee, man Njaay lu Njaay yeen raxasoo ma naan ko, maa la ko wax. Te gis nga Abdou Aziz, fii la ñu toog, ñu ngi yàkkamte di tararari naan na jàpp datu élection yooyu.
Mais ila nafx fi suur laa lay wax nii, fi mu ne nii, fii ñu toog nii, nañu dem bu soobee Yàlla. Du leen jig, parce que am na loo xamante ni gis nga deretu nitu Yàlla, deru nitu Yàlla poson la, deru nitu Yàlla poson la. Moo xam fu nitu Yàlla mënti jóge, moytul. Léegi ñoom dañuy tagg kii parce que ànd na ak ñoom, xalab kee parce que àndut ak ñoom. Waa ki nga xamante ni laaj nañ ko lu tax lii, wala mu war a wax lu tax. Dégg naa ñuy commentaire ci ñàkk ñëw Ousmane Sonko, waaye bëggoon na ko, waaye maa ko gàntal, point, et puis c'est tout, et puis c'est tout. Loolu jar na saaga, jar na xaste. Am ñuy wëlbatiku di kàcc, di sos naan la muy wax dara amu ci. Ah, ci kilifa gu tol noonu, yow nga toog sa clavier rek yor ko parce que ànd nga ak Ousmane Sonko, nga weddi kilifa nga ba tëdd ci naaj wi, caricaturé ko, def ko lu kenn xamul, saaga ko, 72 heures ko wala leneen. Ah waa, mais nañ dem ba xam fu lu mu nu wànnent di mu jékki bëtam. Dañuy lor Ousmane rek, dañ koy gën a delloo gannaaw rek, gën koo xañ la muy wut rek, duñ ci am ndam mukk ba àdduna tukki.
Alors gis nañ gannaaw sortie boobu ba tey si suba sax ñu ngi doon xaarandi aussi kilifa gi comme ni ñu koy defee lendemain gàmmu, waaye tey gis nañ ni ki nga xam ne moo di leeram di capitaine moom moo daal di jël relais bi. Imam, ba léegi ñu des si benn actualité boo xam ni soxal na Tivaouane te ñu daal fi dikkoon te mu daboon ñu, mooy bi nga xamee ni ki nga président Assemblée nationale Ousmane Sonko yegsi woon na si bërëb bi, ba mu seetee kilifa yi, dem na tamit daal di saafonte ki nga xam ne moo di Serigne Habib Sy. Moom Serigne Habib Sy Dabakh, ñu préciser ko. Moom mu yëkkati ay kàddu, moom Serigne bi daal di ni wax ni kat bés ni ki tey dafa rejoindre officiellement parti bi nga xam ne moo di parti Pastef, ba Ousmane sax wax na ni dina ko yët li nga xam ne moo di kartam. Ndax am nga loo doon na loo xam ni nouvelle, ndax ñi ngi doon wax naan sala bokk ak bokk si, léegi sëriñ bi moom nee na sala bokk dëggantaan si parti boobu nga xam ne moo di Pastef. Nouvelle boobu nag nga ko mën daal di accueillir?
Waaw, ni ma ko mën leeral, sama misaal rek laa koy waxe. Man je suis imam ba pare di politique, kon pourquoi pas nga nekk muxaddam wala nga nekk guide religieux di politique? Gis-gisam la moom, am na carte d'identité, am na nationalité, am na casier judiciaire. Gis na koo xamante ni moom moo ko arrangé, mais mu dem def indimam ci moom, wéeru ci moom. Kooku amuñu lu loolu laa bëgg ñu koy dunde ci politique. Politique du noononte, du xastante, du ŋàññante. Da ngay am sa ngëm-ngëm, jëme ko ci Abdoul Aziz, nga def sa choix ci Abdoul Aziz, nga am sa ngëm-ngëm jëme ko ci président Diomaye. Waa lu tax nekk kon moom sëñ Habib am na sañ-sañu ne man bokk naa ci Pastef à partir d'aujourd'hui, na Yàlla jubal yoonam. Moom laa wax de, na Yàlla jubal yoonam, mu bokk ci Pastef, na Yàlla jubal yoonam. Dérangé wul keneen ku mënti doon mu bokk ci Kiiraay wala mu bokk ci Diomaye 2025 wala 2029. Su boobaa ñun ni ñu ko nangule Cheikh Habib te mu nekk suñu kilifa, di doomu kilifa, noonu lañu ko ñeneen ñi war a nangule. Waaye damay ànd ak Ousmane, boo àndut ak Ousmane ma saaga la, wala ma ne boo àndut ak Ousmane ma ne lu tax nga ànd ak moom démb te tey ànd ak moom, workat nga, wax doo waxkatu dëgg. Moom lan lay def moom personnellement, moom Ousmane?
Si lan?
Bu ñun buñ nekkul waxkatu dëgg, moom lan la?
Alors imam, dañuy wëyal waxtaan bi. Mu mel ni ñu ngi signalé ni que ni waxtu bi en tout cas la sa des daal di bëreetul, waaye mënuñoo yëkkati jotaay bi te waxuñu si li nga xam ne moo di actualité nationale. Démb la Conseil constitutionnel daal di génne ak bataaxal gannaaw bi nga xamee ni gouvernement bi di le premier ministre Al Amine Lo daal di koy saisir. Lam si daal di xamle mooy que moom Conseil constitutionnel bi di juridiction, la haute juridiction, dafa déclarer irrecevable li nga xam ni moo di loi bi nga xam ni moo jëm si régime juridique si fonds spéciaux yi. Mu mel ni damay da wax beneen revers si parti bi nga xam ne moo di Pastef, ñoom ñi nga xam ne ñoo daal lañ dugal introduire loi bu ni mel. Conseil constitutionnel jox na dëgg gouvernement bi si fonds spéciaux yi. Mu mel ni gouvernement bi dana wéyal foofu noonu si fonds spéciaux yi ak lépp loo xam ne di kii li ñu tubbee kii politique.
Li ko lal, xam nga li ko lal, li lal yii yëpp, xam nga ci fan la tegu? Lu illégal, loo xamante ni légalul. Ba ci Amadou Ba bi tëgg procès de loi bi la ko nu mënti demee. Da nga leen di laaj sax ñoom fan la ñuy jàngee wala nan la ñu def ba fu ñu mënti dem seen cuune di feeñ. Gis nga Du ñu dem fenn. Man waxoon naa ko ci plateau bi Sénégal 7, ñu ne ma: "Ah, loo xam ci lii?" Ma ne leen fenn lañ dul dem. Du mardi su ma juumul la le premier ministre di def déclaration de kii. Gis nga ñu naan ay motion de censure. Dara, xoolal, dara du jib, wala ku ko jibal da nga rëcc lu la sa yaay doon jure. Ma ni dara du jib, ay motion de censure ak yooyu, dara du jib, wala ku ko jibal da nga rëcc lu la sa waajur doon jure. Benn dara du ma ci lu ma ciy bett décision Conseil constitutionnel, parce que décision dafa am lu koy jiitu, ni ñu ko tëggee ak yéene ja. Innamal amal bin niyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Seen intention du defaral réew mi, mais nu ñu koy tuddee ti, Abdallah, du Abdallah la, turi lay fàtte, Abdou Aziz. Dañ naan fond, ay fond du loolu la ñuy tudd. Waaw, moom am na ay fond te dafa xaraamaloon fond yooyu. Moom Ousmane Sonko am na ay fonds te daf ko xaraamaloon moom, ne fonds yooyu dafa xaraam. Dafa léegi la koy jekki-jekkal ak i nitam. Waaye lam ci wax moom, vidéo yam ci wax, dañ naan vidéo yamu def ak Abdou Karim Xurum Xax, mais romb na yooyu, dafa xaraamaloon yooyu yëpp. Léegi taxaw publiquement ne képp ku wax ni am naa fonds bu egg ci 9 milliards, war nañ gëstu ndax par trimestre la wala boog par an la, parce que la tax mu tudd 9 milliards yooyu ba pare wëlbati ko nag def ko ci anam boo xamante ni di ko wutal prétexte ci ay oto yu mu jënd ci fonds boo xamante ni dafa war a dem Casamance ak yu kenn xamul. Yow nga toog ci loo xamante ni ay neen la, ay lu dul dëgg la, ay sos la, ba pare wëlbatiku di joxoñ fu loo xamante ni c'est légal, dañ ko voté jagleel ko président bu mu mënti doon. Mbir mi du problème mu président Diomaye. Moom bu nekkoon président moo cay njëkk a mëq comme ku mëq suusalam. Maa la wax li, gis nga, bu ñëwoon nekk président du yem ci 9 milliards. Ñaata la sax? Du 8 milliards.
Ñoom dañ ko bëgg a encadré. Ñoom dañoo ñoom imam dañoo woote encadré, ñoom bañuñu ko, mais dañoo bëgg ko ñu encadré ko, dërëm bu muy dem ñoo xam ne fii la jëm. Te loolu tamit nag, imam, war nañ ko mën a nangu.
Encadrement, xam nga fu muy jiitoo? Mbay ci sa wewu tànk. Primature laa la tuddal léegi. Fonds yooyu ñu nangu oto jàmbur yi naan dama ko jënd ak par occasion laa ko jënd ak te oto yi nekk oto yu bees. Beneen bi ci des, man dama am gàcce ndax man dama taxaw ci plateau bu nekk défendre Ousmane Sonko en tant que premier ministre boo xamante ni oto yam fa fekkoon nee na moom la utiliser. Bañ ko waxee jëndal oto yu bees, daf ni du ma jënd oto yu bees. Waa léegi yii yëpp jaar ci suuf, nga naan jënd nga oto ay 900 millions yoo xamante ni ay oto jàmbur la yoo xamante ni dañ ko saisir, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, nga wëlbatiku sañ a taxaw publiquement déclaré ni amoon naa fonds de roulement, xaw ma fonds de caisse, 1 milliard 770 millions. Ñu naan fu mu jëmati, nga ni jënd naa loo xamante ni dafa jëmoon ci oto yi assemblée, oto yi ni ñu koy tuddee ci primature, lu tolloog 900 millions. Xam nga fu ñu jëm, Abdou Aziz? Dafa am loo xamante ni Ousmane da ko waxagul askan wi. Xam nga mooy lan? Ousmane fi ko Diomaye téye.
Tegal foofu sa loxo. Certains parlent même de détournement d'objectif.
Am na loo xam ne
Waaye nag waa Pastef, il parle de manipulation. Nee na opposition bi dañuy manipuler si kàddu yu ni mel.
Dana am yeneen yu feeñ yu dul 900 millions yi. Te man Khalifa Ndiaye maa la ko wax, waxoon naa ko bu yàgg ne leen gis nga, déedéet, déedéet, xam nga lu yàkkamti yàqule la. Xam nga waxoon naa fi ne leen am na luy nëbbu loo xamante ni bis bu feeñee loxo dana dar gémmiñ. Tey jii kenn sañatu la taxaw ci ñun naan ba mu nekkee impôt et domaine def na fa 15 ans te mosu faa lekk 75 francs. Kenn sañatu ko wax. Mais jubul. Ku jub dafa am nooy doxale, ku jub dafa am loo xamante ni buñ la. Mais yow ana 1 milliard 770 millions ba ñu taxaw feeñal ni, ba ñu taxaw feeñal ni, pardon s'il te plaît, ba ñu taxaw feeñal ni yow doon nga laaj rallonge. Waaw, nga taxaw nag ni waaw, yooyu li ko waral mooy ni dafa am fond boo xamante ni dama ko génne woon jëndal primature oto, te yow nee woon nga primature nañu réparé oto yi fi nekkoon.
Da nga kàddu Aminata Touré, nee na président doon na ko jox ay fonds.
Loolu man wax naa ko bu yàgg, nee naa leen woon nañu moytandiku. Am na lu président di def loo xamante ni du ko mos a nettali publiquement, waaye am na loo xamante ni bu ñu fa eggee da ngeen vomir Ousmane Sonko.
Imam, le 1er septembre bi ñu daal di dëgmal, di dëppoo ak talaata bii di ñëw, premier ministre Al Amine Lo dana dem sa pencum ndaw réew ma def li nga xam ne moo di sa déclaration de politique générale di DPG. Lu ni mel nag doon nañ ko xaarandi ndax weesuwul 3 mois. Waaye gannaaw bi nga xamee ni Conseil constitutionnel yëkkati na ndogalam, ñu si bëri dañuy wax ni dañuy xaarandi kat ne gouvernement moom su boobaa lu mosul am Sénégal dana am, mooy dana daanu si bis boobu, lu ñu dëppee motion de censure.
Kenn du motionné dara. Xaw ma loolu la ñu koy waxem déet. Kenn du motionné dara, dara du daanu. Xoolal, bant du damm, puso du fëq, du ñu koy tuddeeti, puso du damm, doo ci soj, doo ci am problème. Te lii ma lay wax nii, noté ko bien. Baal ma ma ñëw, mani la na nekk 150 wala 160. Dama ni la ku le xamee naag jaalo Ousmane fii mu toll am na leneen lu mu tal lu dul motion de censure. Du ko mos a sant njabootam, du ko mos a xalaatal njabootam. Gis nga ñiy wax ñoo nekk ci tuus si di wax parce que xamuñu lu xew wala amuñu lecture. Mais ki ngeen jàkkaar lool, fu nekk mu dem fa. Tey jii bi gàmmu gi ñëwee, këru diine bu nekk mu dem fa, di fa indi xiila xaala, di fa tudd ay keesu président wala leneen ak leneen. Gis nga kooku am na leneen lu nekk ci bopp bi loo xamante ni moom la gën a tal que taxaw naan ay motion de censure pour ñu daaneel gouvernement. Xaw ma Ahmed Lo, xaw ma talaataa ngi fi, alaysa subhi bi xarib. Talaata yàggul, dana ñëw, c'est le premier. Le premier yàggul, ñu ngi ci la lan, le 25 xaw ma le 26, su ma juumul ñu ngi ci le 26. Dans 4 ou 5 jours da nga dellu si waat, woo ma téléphone ne ma li nga waxoon am na. Danañ ko voté ba voté leneen lu dul loolu, te coow du jib, dara du fa yëngatu. Lii maa la ko tegal.
En tout cas mu doon ay révélation yi nga xam ni moom imam Khalifa Ababacar Ndiaye mi ngi sekkal waxtaan bi, mi ngi koy daal di def. Imam, ñu jeexal ci dernier point, mooy élection locale. Dégg nañ coow li ci am, gouvernement bi ba léegi fixé gul datu élection bi. Opposition bi nag ak ñu si xam ne dañoo bokk ci parti Pastef, ku si mel ni seen njiit aussi, ñu ngi réclamer li nga xam ne moo di respect calendrier électoral. Dama si dugalaale question bi, mooy collectif bi nga xam ne moom lañ tuddee Ñoo Lànk. Ñoom dañoo daal di saisiroon li nga xam ne moo di la Cour suprême. Ba jeudi ni ko ëllëg la ñu amal audience pour jëm si lu ni mel. Ndax toll nañ jamono joo xam ni dàq élection war na?
Waaw, war na, parce que da ngay laaj li ko waral d'abord, wala nga xam liy waral ñu ne dañuy dàq élection d'abord. Xam nga Ousmane day politique mais mënul politique. Yaa ngi may dégg? Day politique mais li kii Diagne di wax, Cheikh Omar Diagne di wax, dese naa mën politique. Ousmane moo ubbil buntu président Diomaye pour mu mën a am pour dàq élection yi. Réew mi fan lañ toll? Du dañ ni crise boo xamante ni nous sommes au quatrième sous-sol. Ousmane mënati na ko weddi. Mais yow mi ñëw gàmmu Tiwaawan, man li ma gis ci gàmmu Tiwaawan gi mosuma ko gis fenn ci wàllu crise bi rek. Tey ñun ndox mënuñu ko am ci 3 fanu gàmm gi yépp, ndox muy toq mënuñu ko am. Dañuy mujj jóge fii daw lu tolloog 1 kilomètre pour dem wuti ay citerne indi mu sotti ñu ci suñuy mbànd. Courant bu doy mënuñu ko am. Loolu lu ko waral te daaw fi am. Donc yooyu yëpp tase fi, nga taxaw ne woy det kaseeg yu kenn xamul ba jaxase réew mi, ba yi fi waroon a dugg yëpp dugg fi, réew mi nekk ci diggante dëpp ak dippi. Waa tey jii yow kan moo ubbil bunt nga toog ba mu yàgg nga woo presse internationale ne leen la ma doon wax au ma woon levier yu mat yoo xamante ni bi ma koy wax booba nag di lay di teg. Léegi yow kan nga lor? Sénégalais yi nga lor, parce que tiital nga ñi nga xamante ni bailleurs yi lañ pour ñu war a mën a ñëw financer ci réew mi, pour ñu war a mën a ñëw concourir ci réew mi. Léegi yow nag ba nga defee sa def ba pare, doo empêcher premier ministre pour mu def déclaration, lu dul da ngay ñëw naan da ngay def motion de censure. Du fi mos a am li ma la wax, parce que li koy tax a ñàkk am, réew mi fi ñu toll ci liggéey la ñu jëm, jëmuñu ci dualité entre Ousmane ak Diomaye. Dualité amul.
Yaa ngi xaar ñu dàq élection yi.
Mais mën na nekk, c'est fort possible. Élection yi quand même 2017, 2027, mais mënul nekk. Man jàpp naa ni fii ñu toll nii, man su ma doon conseiller président de la République, même buy coupler ñaari élection muy législative yi, tas Assemblée nationale. Waaw, tas, da koy tas. Non, nañ dem ba ci kanam. Li ma la wax jàpp ko, da koy tas.
Assemblée bi mënta continuer nii, yow tamit mënul dem di continuer nii. Ñii dañ la leen population bi, la leen askanu Sénégal taxawoon ba voté leen, loola dañ ko jàdd teg fële. Te loolu xam nga li ma la wax, lu nekk ci kanam rawu li bët. Tas assemblée bi, boole ñaari élection yi, couplé leen, muy municipalité ak législative. Léegi bu ñu paree ci élection yooyu nag, jeex nañu, wutali présidence. Président mën a liggéey, mën a noyyiwaat. Waaye mënuñu fi def ñaari élection, def fi ay élection municipale ba pare, toogaat 2 ans yi jeex, ñu war a defaat élection législative. Xaalis boobu nekkul ci réew mi. Te ñi koy wax nii ay naan ñoo lànk ak ñoo nangook leneen ak leneen, ñoo la gën a xam li xew ci réew mi. Lu yëngu nag, la ko yëngu la ko ëpp doole. Nañ dem delloowaat Ousmane Sonko mais ci yoon wi, mu topp ko. Su ko defee, la état war a def dana ko def. Mbir mi avancé, ñu dem élection yi. Dañu koy man ci sama xalaatu bopp, maa ngi jàpp ne dañ ko war a dàq pour li ñu war a bëgg a am wala ñu mën ko am, ñu doon ko am. Du question ay pour président préparer am majorité. Ñoom kay, bu ñu wóoloo seen bopp, xam ni secte la ñu yore, yoruñu parti. Te secte boobu nee nañ ñoom fii ba seen bakkan yi di rot ci suuf, ñoom fu Ousmane joxoñ wala lu Ousmane wax, loolu la ñuy wax. Bu ñu yàkkamti àndal élection un an jafewul. Nañu continuer kay seen njaayum carte ak seen manifestation ak seen yeneen ya cee topp yooyu. Ba carte yi mu ngi dox. Ah waa, carte yi mu ngi dox, d'accord. Waaye mani la, carte yi mu ngi dox. Carte yi mu ngi dox, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais nañu dem ci élection, insha Allahu taala. Yàlla na Yàlla may kàttan rek ba président toog xalaat ak ñi ngi ko war a xalaatal ba jàpp nañ date bi, ba ñu egg ca date ba su boobaa.
Macha Allah, en tout cas imam, mu mel ni waxtu bi nga xam ne moom lañ ñu cërale woon, yegg si nañ ci cëppaandaw gi. Am na nag lu ñu may signalé léegi nii.
Mooy?
Mooy Diop Sy.
Waaw.
Le maire de Tivaouane bi nga xam ne fekk si nag parti Kiraay.
Waaw.
Am nga loo si kii, loo si daal di gis? Waaye nag dafa mel ni démb si Moustapha may ko dara de, ndax nee na dafa àndoon si délégation président dem seeti kilifa gi di Serigne Babacar Sy Mansour, waaye moom bi njiitum réew bi di ñëw foofu noonu, yegg si wut ba tudd si gi nga xam ne ay candidat.
Waaw, Diop daal dañ koy ñaanal Yàlla d'abord, mandat bi Yàlla na ko eggaleeg sago, parce que tamit quoi qu'on dise, ku bëgg Tiwaawan la. Diop Sy ku bëgg Tiwaawan la. Man maa la wax loolu. Man miinuma ko, mosuma toog ak moom, xaw ma ko, donte am naa kër fii Tiwaawan, xaw ma ko, miinante wu ma ak moom, waaye xam naa ni man ku bëgg Tiwaawan la, ku bëgg Tiwaawan defaru. Xam nga fu ma ko gën a xamee? Dama laaj ko waa Sonatel bi gàmmu gi di dëgmal si, lan la jëflanteeg ñoom. Dama laaj ko waa SDE ak waa SONES ak ñoom ñëpp, da nga xam ni kii intérêt Tiwaawan moo ko tax a jóg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, mandat bi nga mu ànd ak wér ak dal ak fekke ak tal. Mandat bi nga xamante ni moo doon deuxième mandat, mandat bi Yàlla eggale kook jàmm, su ma juumul, te Yàlla fekkeloo ñu ko. Waaye daal ku bëgg Tiwaawan la daal laa la mën a seedeel way.
Macha Allah, imam, ñu ngi doon yëkkati jotaay bi, waaye mu mel ni information dernière minute moo ñu si daal di dab. Djily Mbaye, jërëjëf si xibaar bi. Mooy xibaar bi nga xam ni Pastef les patriotes ñoo def léegi benn communiqué. Ñu wax si communiqué bi kat ni dama koy bantu si wolof teg ko, moo ni Pastef les patriotes informe l'opinion publique nationale qu'il a adressé au ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, avec ampliation au président de la République ainsi qu'à la Commission électorale nationale autonome, mooy CENA, une demande formelle de déclassement du processus électoral territorial. Maanaam imam, Pastef bind na bataaxal ki nga xam ne moo di le ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Mokhtar Cissé mi doon waxtaanee sànq rek, ak ki nga xam ne moo di Commission électorale autonome muy CENA. Ba pare am na benn bataaxal boo aussi dina président dina si jot. Ñoom li ñu bëgg mooy jamono ji ñu jàpp datu élection yi, daal di déclasser li nga xam ne moo di processus électoral bi. Sa réaction à chaud?
Waaw, ñoom seen sañ-sañ la, ay député lañ, ay citoyen lañ. Waaw, fu ñoo lànk du da nga ni léegi bind nañ te ñu ngi koy dox. Fu ñoo lànk bind keñ, ay député élu du peuple am nañ sañ-sañu ak seen président ak seen président groupe parlementaire ñu bind. Waaw, même bureau politique bi am nañ sañ-sañu ñu bind. Waaye nag est-ce que la ñu bind loola mooy li nga xamante ni mooy réponse bi ñu leen di jox, jàpp date élection yi dans les médias? Non, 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 yaakaaruma ko. Waaye de toutes les façons seen droit lañ def, duñ ci am luñ ci contesté wala luñ ci wax. Léegi nag comme que am nañ droit bind, nañu taaxeerlu toog xaar droit de réponse yi nga xamante ni mooy ñëw daal ci seen kaw.
Mais fa nga taxaw nga taxaw daal.
Man du ma fi jóge, àndal élection yi rek.
Réew mi dafa nekk ci crise, ñoo ko gën a xam. Mu ñaata milliards la ñuy def pour dem élection? Acte 4 bi, est-ce que positionné wul? Jóge ci acte 3. Su ma ko fi toppee, sa émission bi du jeex. Nañu may nit ñi jàmm. Réew mi dañu bëgg ñu liggéey ko, ñu génn ci lii nga xamante ni tey bourse sociale yi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko, tey kii relancé na ko, président de la République, tey yóbbu ko ba ay 100 000, xaw ma cent et quelques mille, ah, di tàmbale ci fan yi. Loolu c'est à dañ ko war a wax, dañ ko war a wax nit ñi dégg ko, dañ ko war a fésal nit ñi dégg ko. Waaye problème bi du njëkkante. Borom ndékki ku ko njëkk a yeewu da nga tëddaat. Bind nañ, nañ déglu réponse bi.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, moom mi nga xam ni moom lañ daal di sekkaloon waxtaan bi. Imam, ñu bàyyi la nga daal di.
Waa, sant ak ngërëm jëmale ko ci Sénégal 7 ak xam naa suba laa fa waroon a am émission, mais mooy bii ñu def tey. Waaw, di nuyu Bachir, mon ami, sama jarbaat, di nuyu tamit Pend ak ki yor programme yi muy Junior. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu daje bii ci Tiwaawan nekk suñu mujjantalu daje. Yàlla na Yàlla yëkkati kër gi, dolli suutura si. Mais madame Ndiaye nag, sama xam naa ni sama nagu gàmm da koo fàtte moom, waaye bu ngeen demee na ko nag nagu gàmm ñu ngi koy tuddee ti bu bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass njabootam di def muy gàmmuwaat. Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo, Yàlla defal leen jàmm ak sutura, Yàlla defal leen sutura yéen tamit, ngeen dellu si jàmm ak salaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di ko jaajëfal lu baax a baax moom Imam Khalifa Ababacar Ndiaye mi nga xam ni moom lañ sikkaloon waxtaan bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, way leen ak suñuy programme si Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.
C'est bon.
Waa.